Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Li ci yéenekaay yi fas yéene sooboog ndok yéen ak campagne électorale gi door. Walf Quotidien mu ngi ñuy dégtal na mu doore. Déthié Fall ma nga woon ca Parcelles Assainies, ma nga ca Fatick ak Kër Madiabel. Fu mu dem mbooloo mu takko takku ñoo ko fay teeru, yëkkati seen kàddu ca kaw ne Déthié Fall juróomeelu président. Déthié Fall moomee daanaka xamle na ci gox yu bari te fasantikoo lool ne bëgg na suqali Sénégal ci anam yu mucc ayib. Ay kàddoom ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Bokk na ci tamit élection yi ñu jëm, jiixi jaaxa mun ci am, bu ñu deful ndànk mun nañ ko dàq ba jëmi jamono. Waaye nag ci jamono joo xamante ne Makhtar Cissé di jor gi ñu denk kaaraange bi réew mi xamle ne jumtukaay yi war a gunge élection yi di matériel électoral bi yóbbu nañ ko fa mu war a jëm, daanaka lépp a ngi jaar ci yoon. Leneen ci xibaar mu soxal géopolitique beek campagne électorale bi, L'évidence mu ngi ñuy dégtal Déthié Fall mi ñu ne mu ngi ci xolu sénégalais yi, ndax fa mu jaar askan wi dañu wone cofeel ci moom jëm ci jëmmal programme am gi mu am ngir Sénégal mun a suqaliku. Yéen kabi di L'évidence moo ñu ko yëggee. Mu ngi ñuy dégtal yi tamit beneen candidat, Anta Babacar Ngom, mi jóg ngir suqali Sénégal ci wàllu industrie ci jamono joo xamante ne Boubacar Camara candidat la, juróom benn poñ yi mu ne buñ ci jaaree Sénégal mun naa suqaliku ba faw. Mu ngi ci yéen kabi di L'évidence. Yéen kaay geneen di yor yor bi mu ngi ñuy dégtal coalition Diomaye président, ña nga woon ca banlieue bu Ndakaaru, ca Pikine mi ñu ne foofee Diomaye président moo fa ak leneen ci itamit ña ca yëkkati seen kaddu, ay candidat ci banlieue ak feneen ci réew mi. Déthié Fall moom ma ngay xool yan pexe lay taxawal ngir fexe ba Kër Madiabel mun a am ndox mu mucc ayib. Anta Babacar Ngom moom bëgg na jëmmalaat xew ndaw ñi. Bu dee candidat bi di Amadou Ba ca Mbacké moom daanaka mbooloo ma taxu ko demee noonu. Yéen kaabi di Source A ne na mu demee ci ndorteel campagne bi, Diomaye ci jamono ji wone na boppam. Anta Babacar Ngom moom taxawal na école bu bees. Idrissa Seck ma nga ca secteur informel ba ngir mun koo suqali. Amadou Ba ne saay bu faloo dina yóbbu Sénégal fu sore sori ci wàllu koom. Yéen kaabi di Turbine ne campagne gi saful xorom saful suukar, campagne gu géey la, demeewu ni nañ ko doon yaakaare. Yéen cabinet sax bu ñu deful ndànk jiixi jaaxa tàmbali naa am, ndax saay su ne mun nañoo dàq yile élection ba jëmi jamono. La koy jëmmal PDS ak FD fii bokk na ci kuréel gu boot ñañu jot a rëkkale ci parrainage bi, boole nañu seen doole feego ko waa PDS ña nga woon ca Cour suprême ngir jébbal fa ab kayit guy wone ne décret bi jëmmal élection présidentielle yi 24 mars nañ ko neenal te soo boîte ci yeneen élection présidentielle. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi di Le Mandat ne loolee mu ngi bëgg a am jëmm ci jamono ji, ndax ñu ngi ci dàqum élection yeneen di élection présidentielle yi ñu jàppoon 24 ci weeru mars, mun nañ ko randal ba jëmmi jamono, ndax kayit ga nga xamante ne waa PDS jot nañ ko jébbal démb Cour suprême. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien, ñaareelu bëccëgu campagne électorale, fitna gi daanaka moo gàkkal bi le campagne, ndax saay su ne xeexoo mooy faral di am ci woy politique yi. Xeexoo googee sax moo am ci makkaanu Pikine diggante waa APR ak waa Diomaye président. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien. Usine guy jagal ndox mi daanaka yemb na ca Cambérène, bokk na ci ndox moo xamante ne dina doon lu mucc ayib, askan wi mun koo jëfandikoo. Yéen cabinet xibaar gu neex la ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askanu Sénégal di dund ci wàllub ndox. Yéen bi di Stade mu ngi ñuy dégtal Barça ak itamit Arsenal ak Naples. Yéen kaay ba ñu koy dégtal, waaye nag mu ngi ñuy dégtal match xarito yi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy waajal ci lu yàggatul. Bokk na ci alaaji ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé mi tàggat suñu gaynde yi, tàmbale naa wóolu gaynde yi nga xamante ne ci jamono ji ñu bari ci ay ndaw mun nañ caa fës lool ngir soobu ci wat match amical waajal Coupe d'Afrique geneen.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Ñu ci woo jullit yépp, di ci woo.
Autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York. Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.